Ne benn ñu ne fukk.
Bañal bañal.
Jabar.
Paa yi de tàng dafa mës a am.
Non, léegi
Pas allemand kay ci paa yi la amee woon.
Bul ko laal, bul ko laal.
Mais mag ñu njëkk ñaar daawul dagg santeeg seen borom kër.
Waaw, mais léegi Léegi.
Loolu coow daawul jib. C'est ça la vérité. Dañu am courage assumer suñuy époque rek, dund suñuy époque.
Ki gën suñu religion di ki gën Dafa daan jóg bu
Waaw, léegi jëkkër moroom la.
Voilà, léegi jëkkër morom la.
Léegi borom Borom kër
Moo tax coow li bëri.
Waa léegi loolu lan moo koy faj?
Pros daaneel damay dem ci Mata.
Borom kër moroom la léegi.
Jëkkër bi morom Sophie, xam nga lu koy faj?
Ah.
Ñu roy si yonent bi rek.
Sallallahu
Mooy lan?
Dafa daan jóg dem doxantu ji.
Waaw.
Bu ñëwaatee kër ga nekkal bu mu Bul fa
Dem pour lan? Lan moo tax muy
Kenn du moom.
nekk góor warul toog si kër di jóg.
Du ma toog di kii ak yow, damay lay libéré.
Merci père. Père moom libéré, moom libéré, moom libération moom da cee gaaw.
Non, mënu ma fee nekk di xeex.
Fi Fi Benoît rebondir, c'est très pertinent.
Du ma toog nga di ma ñàkkal fayda. Te xam àdduna jël ko teg ko ci sa tënk loxo.
J'aime ces interventions.
Dara dalu la. Nga taxaw di indi ay boucan yoo xam ne di xañ nit ñi ay jàmm ak di leen bugal.
Yaa ngi naaw, ñu ngi ci Mata.
Nga ne?
Dara.
J'aime les interventions de Benoît. Merci beaucoup pour leeral ak éclaircissement yi nga indi yëpp. Mais bu ñu fàtte tamit xataayu kër yi. Sànq père wax na lu am solo. Père, il est pertinent, hein, quoi qu'on puisse dire, il est très pertinent.
Mais quand tu dis quoi qu'on puisse dire, c'est quoi?
Damaa dox. Damaa dox.
Mata, arrête. Non, père bu koy wax nii ba pare di ko
Non, gars yi am na ñu
Nanguwuñu loolu. Mais damaa dox.
Am na ñu koy dingat, mais père, il est très pertinent.
Dama ne il faut nu may Amul ku nu dingatul.
Parce que am na valeur. Merci.
Mais man je suis pertinent.
Tu es très pertinent.
Yenn saa yi rek.
Tu es très pertinent.
Damaa dox.
Mag moom mat naa bàyyi si réew.
Non, ki gënul. Ñi gën ñi ay gune yu ndaw na.
Non, macha Allah, tu es très pertinent. Sànq wax na lu am solo.
Ñi ku ci xiif jooy.
Après Sophie Gueye daal di rebondir, xale yi nga xamante ni dinañ toog si biiri mag di saaga.
Du jeex.
Nga ni yow bu ñu demee ba nekk mag ñooy dem toog ci mbooloo te duñu xam lan la ñu war a wax ak lan la ñu war a wax.
Mooy ñi saaga fii.
Xoola kër yi nu ñu bindoo léegi.
Mooy ñi saaga.
Mag ñi dañuy toog nii.
Ah.
Safia day teg doomam, nga teg sa doom, kii teg doomam. Li ñuy waxtaanee ñun mag ñi, xale yi di ko fekkee. Te loolu du seen âge. Ñun bu njëkk ba xale yi bu ñu daan waxtaan, wala sama yaay am gan, su la nee jàkk, doo sa xaar mu ne la jàkk, dem nga sa néeg jëli sa kay.
Xam lim la wax.
Buntu bi buñ ko fëggee, xalaatoo dem ubbi. Am na ku mag mooy ubbi buntu kër. Su ubbee buntu kër gi, yow nit ki mën na dugg waxtaan ba wax li muy wax ba pare, doo xam kan moo fa ñëwoon.
Su ko tëjee kenn dootu ko ubbi guddi.
Amul.
Su ko tëjee kenn dootu ko ubbi.
Romb dem amul.
Déedéet.
Mais les kër yi, xool kër yi nu ñu bindoo, xat na. Dëkkuwaay yi xat na. Promiscuité bi. Xel yi aéré wuñu. Nañ bàyyi xel tamit dépression bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi. Nañ bàyyi xel jafe-jafe yi.
Traumatisme yi.
Traumatisme yi nga xamante ni ñi ngi koy accumuler. Nit nit a ngi
Mais ñoom père ñoom père te dira que loolu ay feebaru tubaab la.
Non, du feebaru tubaab. Parce que xel dañ koy saytu. Ni sa bët di amee problème nga dem ci ophtalmologue. Sa bëñ nga dem ci dentiste. Xel noonu nga ko war a saytoo.
Xel di fatoo.
Waaw, da nga war dem ci psychiatre.
Di waxanteeg ay Merci beaucoup. Nga dem ci psychologue.
Waaw.
Muy waxtaan ak yow, di la gindi, di la delloo si par rapport ak traumatisme bi nga xamante ni dund nga ko te jotoo faju wala jotoo gis un spécialiste. Ñi ngi koy négliger, di traumatisme yi di tegloo ngay jur, mais le traumatisme bi nekk ci yow, mais loolu da nga koy transmettre sa doom.
Directement.
C'est une forme de violence verbale parfois, noonu lay génne, ou même physique. Nga du parfois nga gis nit ku dóor doomam ak benn violence bi nga xamante ni leneen la peut-être.
Il a accumulé des choses, c'est vrai.
Xale bi lu ñàkk fayda la def, xale xale la. Parfois dañuy jaawale ni xale yi xamuñu, ñun ñoo leen war a xamal.
C'est ça.
Duñu ay, dañuy yaakaar ne ay adulte lañ en miniature, alors que xale yi, comme li sama papa waxoon ndeysaan, ñi ngi namm ci ñun ñu defar nit. Ci ñun la ñu yaakaar. Donc ñun bu ñu stable, kan moo leen di yar? Kan moo leen di yar? Parfois nag nga gis ay mag yu am xam-xam. Mag fii boo fi gis xam na dara de.
Waaw.
Mais dafa topp nafsoom.
Genre père yi.
Topp na nafsoom, topp bakkanam, noot bakkanam ci lu ko neex, ci li ko saf ba mu màndi si.
Merci.
Après loolu, yow lan nga mën a transmettre sa doom? Lan nga mën a transmettre sa doomu rakk wala sa doomu mag?
Dëgg la waay.
Loolu tamit problème la. Et pour man, quand on parle de ces mots, on doit penser à une révolution éducationnelle. On doit penser à la lan lañ xam nan ngay waxee, dañuy sololaat éducation bi mbubb. On n'a pas comme Prosper ni muy wax, effectivement am na ñu nu ëpp doole féetee ñu kaw. Ñu mel ni ay le nouvel ordre mondial ak je ne sais qui di ñu inculquer wala di ñu imposer ay valeurs yi nga xamante ni du suñuy valeur.
À chaque parent de mettre des barrières.
Nañu dellu ñun ci suñu culture. Am nañ suñu culture. Dëkk boo gis mu développé, mënul développé wu sans sa culture, mënul nekk.
C'est ça.
Ñu bari am nañu yar, mais la leen manqué mooy tarbiya.
Gars yi liiratuñu. Lecture amatul. Dëgg la.
Am ab yar, am nañu ko am. Yaru, ñu yar leen, lii mooy lii. Lii soo gisee nii la, lii soo gisee nii la, mais.
Papa, j'ai envie bu matan daanelee ma jox la benn 5 minutes boo xam ne da ngay dérouler, dama bëgg nga dérouler. Kenn du la dagg.
Di nga toll foo xam ne maanaam tarbiya day manqué ci doomu aadama.
Léegi dama bëgg nga bàyyi mata daanele.
Fi mu ne tey bari na ci gune yi, am na loolu soo leen ko santee rek nu fàtt.
Nu fat seen ndey. Soo leen def loo nangam, def loo leen nangam, ñu def ay kii yónnee, ñu dem ñëw demal sa bàjjen kii mu ñëw nga ne ko li nga éduqué wul rek nu fat.
Bañ yónneent.
Li ngay wax noonu dama koy dëggal.
Nu fat.
Benn mag, avant may am doom, laa toog waxtaan ak benn mag. Mu ne ma bis boo ci tolloo, booy nàmpal. Maa ngi ñëwaat ci phénomène nàmpal bi.
Waaw, phénomène.
Lii indi ñàkk kersa boobu noonu lépp ci nàmpal bala.
Xol xol.
Nàmpal bu njëkk ba da nga gis bu ñu ko daan def dañuy wéet beru. Wut fu am sutura. Toog nàmpal fa seen doom jël.
Ak ay dëgg kaar yi.
Booy nàmpal sa doom danga naan ko jàkk mu lay xool nga koy xool.
Waaw. Foofu lay ëppee yërmande ci yow.
Day tax yërmande ba dana bëri, loo ko sant dina ko def, loo ko wax mu ni waaw.
Waaw. Ndax yaay ak papa
Waaye
Waa ñi génne
dañoo bind ci liif.
léegi ku mel ni Mata, ku mel ni Mata si car rapide yi wala ci xew yi jox ko Sophie Gueye, aal ma foofu canette bi ma naan.
seen ween yi ci car rapide yeeg kalando yeeg marché yi nag.
Safia xale bi, mais attends.
Nga ne pulux génne ween bi jox ko mu nàmp.
Après on est où? Man pour man même.
Mu sex ween wi nga di ko nàmpal, wax ak diw dagg ko saaga ndey.
Waaw.
Te fekk yaa ngi ko sexal ween wi. Mi ngi sex sa ween ngay daggante ay saagay ndey.
Waaw.
Wala baayam wala nga feneti ko teg ko foo xam ne non pour nga emporter non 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 du am.
Kersa amatul. Et je suis d'accord avec Safia quand elle a parlé tout à l'heure de homme de tenue. Suñu papa yi policier lañ, ay jàmbaar lañ, tooguñu seen kër yi.
Doonuy éduquer ñooñu. Les hommes de tenue.
Mais am na ay valeurs yi nga xamante ni man boog dama daan rus sama papa woote ñu ne ko def naa benn njombe tel. Man damay am kersa boobu.
Maa la wax li
Waaw.
Parce que sama yaay
Kan wax ko? Ak kay bàyyi.
Ok, sa yaay, waaw.
Daraan jàppale.
Mata def na nangam, dama koy rus.
Waaw, daf laa bëgg. Dëgg, waaw.
Dama bëgg saa yoo woote ñu naan ko jàng na bu baax, am na tel note, am na lii,
Waaw waaw.
Waaye bu la fekkee bureau ba doo xam lu mat a def.
deful nangam.
Waaw.
Kan si?
Waaye ma ne bu la fekkee, bu ko fekkoon bureau du xam loo def ak loo deful.
Effectivement yaa ngi manqué foofu
Waaw.
Il faut que ñu assumer.
soro.
Waaw, daa war a toog uuf njaboot gi.
Non, c'est
Mais le père n'était pas là.
Waaw.
moom laa wax.
Waaye Prosper
Le père était en mission.
Moom laa wax. Ndey dafa toog ci kër moo tax mu xam lu mat a def.
Prosper buñ ne éducation,
Waaw, ndey gi.
Bu ko fekkoon bureau du xam lu mu def.
Prosper buñ ne éducation,
Mais père nekku fa woon tamit.
am na yaay yu dul boole sax nag.
Moom laa wax.
Ñëwal.
Prosper buñ ne éducation maternelle taxul kese ñuy wax, éducation
Ñu wax
Non, j'ai pas dit kese.
parentale la ñuy wax.
J'ai pas dit kese.
On l'écoute.
Et ici au Sénégal, on oublie d'éduquer nos hommes. Loolu tam c'est un mal profond.
C'est-à-dire?
On oublie d'éduquer nos hommes. Dañuy fàtte yar suñu doom yu góor yi.
On c'est qui? Ah si, da leen yar de.
Ah responsabilité bi ñuy dénk jigéen ci biir kër.
Bañ a yar.
Yow tey nañ dañuy wax nag avec toute objectivité. Da ngay dem ci kër.
Waaw.
Tey da ngay gis bu ñu xëyee kan mooy jóg kuy gérer ndekki bi? Jigéen ñi.
Jigéen.
Waaw.
Góor ñi ñi ci ëpp ñi ngi grasse matinée.
Ay waa.
Góor ñi non, c'est non, attends, c'est la
Kër yu bari la wax en général.
C'est le week-end ça.
En général, elle a
généralité, loolu moo am. Non,
C'est le week-end.
dit.
non mais attends, je temps normal laa lay wax.
Et en tant qu'enfant, xale la wax, xale bi.
temps normal, xale xale la rek.
Xale góor mi ngi football yi na dem na football yi.
Ah ok, ci xale yi waaw.
Waaw.
Xale yi,
Man damay fa de borom kër gi ngay wax.
Non, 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 non.
non, moi je parle de
Moom bu jullee fajar
De
l'éducation de base.
tëddaat.
l'éducation de base.
Ok.
On parle d'éducation de base parce que yow d'accord nga, ñun ñëpp d'accord nañ ni mooy fondement wu lépp, mooy fondement société.
Billahi. Lépp.
Absolument.
On oublie te góor ñi, yéen yéenay suñu kilifa. Yéen yéenay tànn yaay yu baax yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jur doom yu baax yi. Mais ba góor ñi yaruwul, ñun fu ñu jëm?
Quand ça leur arrange, ñu ne jigéen ay yar.
Fan la ñu jëm? Parce que yéen a ñu war a teg ci yoon, yéen a ñu war a tette.
Dégager seen responsabilité.
Mais on attribue, on donne plus de responsabilité aux femmes qu'aux hommes. Tey ci biir kër, jigéen ñi ñooy gën a impliqué dès le bas âge.
Base.
Ñooy dem indi, ñooy lal, ñooy tegg. Ku góor ki mi ngi nii tegle tànkam. Bu ko neexee lekk ruusal mburu.
Liggéeyu jigéen la loolu.
Ah?
Liggéeyu jigéen la loolu.
Liggéeyu nit la.
Mais non, pros, attends.
Non, jigéen.
Liggéeyu nit la.
Liggéeyu jigéen.
Non, non, pros, man miy wax ak yow,
Non, je suis désolée.
Lal ak lalli ak
pros. Non, non, xaaral.
Yow
booyee la kooku
Mata,
tey
liggéeyu jigéen la.
Mata.
boo demee jàng ba am bac ba génn.
Mata, Mata.
Waaw.
Attends, boo lekkee ruusal ku la koy baleel?
Boo lekkee?
Mata, foofu sori na.
Bo nga lekk taqal sa bool, ku la
Waaw.
Mata.
koy raxasal?
Sa sœur?
Mata.
Boo génnee nga génn dem. Li ngay mën à bas âge
Pros.
Waaw.
yow lay jëriñ.
Pros. Man miy wax ak yow. Dama daan yow 6 heures du matin.
Oui.
Le mal est profond en fait.
Bale. Bale sañu buntu kër.
Oui.
Des fois ma raxasi ndab. Des fois ma raxasi douche.
Oui.
Te j'avais trois sœurs ñu ngi fa woon doon def noonu.
Oui.
Lan la ma jëriñ tey? Bul wax loolu liggéey jigéen la.
Boo weetee mu jëriñ la, du liggéeyu jigéen.
Y a beaucoup d'hommes yoo xam ne ils font ça chez eux.
D'accord.
Liggéeyu nit la.
D'accord.
Loolu ça se fait des pros.
Merci beaucoup.
Liggéeyu nit la.
Merci beaucoup Mata.
Liggéeyu nit la.
Papa, dañuy gestu si yow rek daan lay jox kàddu bi parce que ñuy waxtaanee loo xam ne amaana yow li nga ci xam yëpp sax soo ko waxoon sénégalais yi ñëpp yaru.
Waaw. Waaw. Yaay. Sophie.
Yaa tout.
Sophie, damaa toog bërki dem ba si yàgg sama benn rakk woo ma, Cheikh Fall. Ñoo bokk papa, ñoo bokk yaay. Ndax yaayam ak sama yaay ñoo bokk baay, papaam ak sama papa ñoo bokk baay. Xam nga ñun sunu papa moo jur sunu yaay, moo tax sunu yaay sunu mag la. Loolu waaw, sunu yaay sunu mag la. Man la ci ak ñoom yelli, ñoom Faat lay. Sunu papa moo jur sunu yaay, sunu yaay sunu mag la. Ngóone rek lay dégg ak xarjata. Yaay xarjata ñun rek ñun ñoo ko koy wax. Yaay ngóone ñun rek ñun ñoo koy wax. Ñu ci des ñëpp kër ga xarjata rek lay wax. Ba ci Pape Fall sax xarjata magam la. Waaw, noonu la, noonu la ñu kii. Dama koo mës a pini ba muy gone.
Fii HLM mooy ñi Tamsir Soxna di wax naan ñoom la bokkaloon école. Malick Fall, maire de Diourbel, Tamsir Soxna mi ngi lay nuyu. Yelli Fall depuis Genève, Oslo, Tamsir Soxna mi ngi lay nuyu bu baax, sa promotionnaire.
Débat bi day neex, ñu jox la ngay nuyoo.
Damaa pini woon Cheikh Fall, Cheikh Diop, Cheikh Fall bu sama yaay xaajata ci ngune. Fàtte woon naa ko sax li mu defoon, fàtte naa ko. Dafa génnoon rek dem ci canal bi nekk HLM Nimzaat foofu, mooy booru kër ñoom Cheikh Niang. Cheikh Niang sunu buntu kër la daan gaare. Boobu Honda Accord moo amoon, fa la daan gaare Honda bi. Boobu Papis lu ndaw la, borom écrit cuuj. Ma pini ko ci biir néeg bi, téye ko, pini naa ko lu war a mat 3 heures de temps. Sama yaay ngi ci kër gi, góor gaa ngi ci kër, ñëpp ngi bëggunu sax góor gi yëg ko, ndax su ko yëgee da koy dóor. Démb la ma ko fàttali ne ma dangaa bëggoon rek ma baax, jàpp nga ma, pini ma, di ma dëj, di ma teg ci yoon, dégg nga, bëgg rek tey ma baax. Loolu tey fàttewu ma ko. Sunu nijaay, dama lay wax ni mu daan yaree démb ak bërki démb. Dafa am benn bis ma dugg biir Daaru Salaam ci xabru yi, ndax su ma demee damay buddi ñax yépp di ko bay. Ma fekk koo xam ne mi ngi tiim xabrub sama maam Modou Fall Njànd ak sama maam Serigne, sama nijaay Serigne. Sama nijaay Serigne, c'est le père du trésorier de l'État, Bay Bayar.
Waaw.
Mais man xaw ma ko moom ci famille bi. Ma ñëw ba ci moom, làng ak moom, daa koy nuyu, mu fay ma. Ma ne ko dangaa xam ki tëdd fii? Mu ne waaw, kii moo ma yar, kii docteur vétérinaire la woon, mi ngi nekkoon Bambey, ñu koy wax tonton Serigne Fall. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ca kër ga nga yaroo Bambey? Mu ne ma waaw, ñoo ma yar, ñoom yaay Fatou Touré ak ñoom yaay gëm yàlla, ñoom ñoo ma yar. Ma ne ko ah, man damaa gis nga tim ko te xaw ma la fii ci kër. Mu ne ma kii ñi mu yar bari na. C'était un préparateur d'homme, mais un sculpteur d'âme.
Macha Allah.
Famille bi yëpp ñu ci baree bari, moom récupérateur la woon. Dafa daan jàpp ay doomu aadama di leen tabax, di leen defar. Nga léegi wax bu doy waar, damaa jooy, daf maa yëngal. Nga ne defar nit, ah kay, l'islam wax na ko, nee na defar doomu aadama moo gën defar julli. Dama julli, mu ne defar doomu aadama moo gën defar julli. Mag ñu njëkk ña doonu daan bañ ku yàqu, buggunu woon nit ku yàqu. Su nu ma saan gis ku yàqu wala koo xam ne yaa ngi dérivé feneen, daf leen ni miti. Ñoom il préféré jàpp doomu aadama di ko récupérer. Moo tax am na ay bërëb yooyu soo fa duggee da ngay gis ne la récupération d'une personne n'a pas de prix.
C'est vrai.
Gisoo ko Sophia, keroog bi ñu demee prison, ñu bind la récupération d'une personne n'a pas de prix. Defar nit moo am importance. Waaye damaa laaj waa ji génn léegi, ma ne ko lan moo tax la sunu baay ñeme woon ci ñun? Yeew nan ma di ma dóor, di ma dóor ay câble. Góor googu yàlla na ko yàlla xare àjjana. Su nekkutoon moom, man xam naa li may doon, li may doon sax ñi may xool xam ma, xam na nu amoon naa fit woo xam ne mënoon naa dooni leneen, ndax ñeme woon naa lool. Mais wallahi barka borom Tuubaa, mais góor gi rek daal di laxasu ëlbatiku, yeew sur yeew, ba mujj ma ne cocc, xam ne kii daf may rey te dara du ci mujj. Mais tey maa ngi xam ne kii dafa am lu mu bëggoon ci man, dafa baax.
Kon dóor ñoo la jubanti.
Barka borom Tuubaa moo ma jubbanti. Man
ñoo xam ne tamit dóoruñu leen te jubanti nañ leen.
Yoo, man soo ma dóoru toon du ma baax. Garabu saalum laa woon. Faaw nga lakk taat bi pour mu amal la njëriñ. Waaw, garabu saalum, waaw. Non Bakary, non Bakary, Bakary ba. Mais c'est vrai. Non, du Damaa toog 2S.
Ayca bag na jib. Waaw.
Bijou Ngoné confrontation.
Waaw.
Ñu toog mu tàng, émission bi tàng. Bijou yuuxu, mais bi mu yuuxu technicien bi dégg ko, xamul li muy wax.
Non, ici c'est la télé. Ici.
Mais kii damay egg foo xam ne moom su koy loxati di ko ay ñoom maam Sidi. Non, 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 ay géwél nanu ñoom, ay géwél.
Bijou naan Karajo.
Waaw, naan Karajo.
Di yuuxu naan Karajo.
Ma ne ko du Bakary Banora de.
Wallaay du maam Sidi. Mu ne ah way, wax nga dëgg, ñoom caan ak Bakary. Mu ne ko fi mooy école bu mag bi.
Non, fii da ngay toog rek affaire yi di la wan.
Non, mooy école mag. Xam nga la moo tax muy école mag bi?
Bijou baax na ci yow.
Maanaam ki moom yëf yi da koo mën.
Ah mais bon.
Macha Allah.
Waaw, déedéet.
Ce sont nos confrères, on les adore, c'est normal.
Ki moom yëf yi dafa mën.
Sa doom.
Léeg-léeg da nga koy fekk ci table ji mu toog.
Yeah, nitu cay.
Mu am ay maam yoo xam ne doona amoon ay fas daal di koy tuddee santaane. Ñu ne lan mooy santaane? Ñu ne la nga mën a ca dàq.
Ma ngay tarxiis de, dëgg la.
Am déet Sofia?
Dëgg la, ay ak ay dëgg.
Santaane aw fas la woon bu ko tudd. Ñu ne santaane lu mu wundu? Ñu ne la nga mën a ca dàq.
Dëgg la.
Téere la de.
Tigga aw fas la woon, ñu ne lu mu wundu? Mu ne nag ne ci laay fanaan, waaye bala maa regg nu yeeyu ma.
Mais papa, da nga nekkoon fa am solo.
Waaw, muy yar.
Muy sa exemple yow.
Waaw.
Père May Ngoné ne moom ca ba mu ciy toll, buñ ko dóorul woon du baax.
Laa ilaaha. Du ma baax. Du ma baax.
Mais ñaata la ko?
Laajal ñoom Massa Seen waa Pikine, ñoom Bamba Diop.
Waa, attends, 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 non non, attends, xam nga moom dafa ne moom ca ba mu ciy toll,
Man waaw.
Waaw.
suñ ko dóorul woon ak yar du baax.
Du baax.
Parce que li ma wax
Du baax.
C'est-à-dire
table.
Waaw.
xam nga, waa, attends, xam nga fii waxoon nañ ko fi.
Du baax. Waaw, kaab waaw. Su ma sumee ko ba léegi sama yaram yëpp day kii.
C'est-à-dire mën nga am trois doom te ku ci nekk ak sa façon bi nga koy yaree. Parce que ku ci nekk ak caractère bi mu am.
Waaw.
Am na xale yoo xam ne soo leen dóoree da nga leen di perturber.
Sama nijaay sëriñ dafa daan yar te dafa daan yar te ab yar du jóg.
Yaa naa d'autres, attends rek.
Mais li
Waa, xaaral.
Sama baay Omar dafa daan
père wax.
Waa, ah.
yar te ab yar day jóg, te kenn ku ci nekk ñi nga defar baax
Père, li
Xaaral rek.
nanu.
leen jaw bi nekk Canada wax, fan ngeen ko teg?
Waa, déglu ma, waa, fi laa jëm, fa laa jëm.
Waaw, ok.
Ça dépend ci caractère u nit ki. Quand boo amee benn doom, da nga koy observer.
Ah.
Observer sa doom nag moo manqué fii Sénégal. C'est-à-dire on n'observe pas ñu ñu jur.
Observer. On n'observe pas.
Te soo ko observé wul, doo xam fan la bëgg a jëm côté jàng, doo xam ban caractère la yor.
Ah, da koy observer. Waaw.
Am na ñoo xam ne boo leen woowee yedd leen rek, rey nga leen ba
C'est vrai, mais faut pas regarder, il faut observer.
C'est vrai, Pape.
ñu bëgg a dee,
Hein?
On est d'accord.
parce que duñ ko defati. Am ñoo xam ne il faut les taper parce que am na, am
Mais donc yéen, mais donc yéen Safia, ngir Yàlla.
Il faut les
na, am
Mais
taper, da nga leen di
na.
Safia, non, attends, père, xaaral,
dóor.
Benn am na, damay tourner côté bi, mais am na, s'il te plaît.
dañuy la waxtaan rek. Mais waaw, d'accord. Mais Safia, gëm ngeen ne
Ah.
Waaw.
dóor day defar nit?
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne boo leen dóor du baax.
Bien sûr.
Mais pourquoi les autres ñi nga xam ne dóoruñu leen?
Waaw, amuñu caractère boobu, moom laa wax.
Ñooñu Yàlla moo leen mooñee noonu, kenn du leen laal, yar du leen laal.
Écoute-nous un peu, écoute-nous.
Lan mooy Yàlla moo leen moo ñee noonu?
Est-ce que bon, peut-être tu nous as
Waaw.
Attendez, man franchement je ne suis pas d'accord si li ngeen di wax ni fii ak
écouté mais tu nous as pas entendu. D'accord nañu.
Ah, mais ba xam
l'an 4000 man du ma si ànd quoi.
Sa gis-gis la.
Non.
Benn da ngay jur ñetti doom.
Safi,
Waaw, attends, man Mata ak Prosper ñu nekk sa doom.
ñaata lañ si rey?
Waaw, defal ndànk rek.
rey.
Ñaata lañ ci sauvé?
L'exception nga wax, l'exception nga wax.
Ñaata si dee?
Xam nga, waa, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma.
Mais fële dóoruñu leen, est-ce que am na ñu dee?
Li père di wax, c'est valable pour nous tous.
Wallahi.
Ok.
C'est valable pour nous tous.
Nan dem rek, nan dem rek.
Ah, man de yar nañ ma te dóor nañ ma.
Ok.
Yar nañ ma te dóor nañ ma. Te lu tax?
Man xam naa ko ñu yar dóor ko yàq bëtam.
Waaw, loolu c'est des exceptions.
Bàyyi leen exception, est-ce que bu dóor amul woon dina am?
Te dóor bi ak dóorin bi, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Am na ñoo xam ne seen yaay ak seen papa, xaaral, xaaral, seen papa buñ leen dóor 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 dóor, du ñu dóor
Dégg nga, mu ne gis naa koo xam ne Yàlla ko yokk bëtam.
Waaw.
ci bët. Du ñu dóor ci bët.
Déedéet.
Mais
Parce que non, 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 du ñu dóor ci bët. Y a des gens bu ñu lay dóor daxaa dañuy am posture bu ñu lay
Da ngay tëdd, da ngay tëdd, du tendre.
attends.
wax nga jël pour ñu dóor la.
Waaw, tëddal.
Ah, il corrige.
Kooku sa papa la, Safia, mooy li père wax, sa papa
Waaw.
Waaw, moom laa la wax.
am na xel boobu, mais ñaata nit ñoo amul xel boobu?
Waa, déglu ma, waa, déglu ma.
Ñaata nit ñoo dóor lor?
Soo ma dégluwul rek doo ma dégg.
Mais man je pense que Benoît, je
Attends, maa ngi ñëw Mata. Soo ma dégluwul rek doo ma dégg.
Xaar, bàyyi Safia, ok.
Tu sais, caractère nit ku nekk ci moom, ci loolu ngay sukkandiku pour yar ko. Comme j'ai dit, y a des enfants yoo xam ne kenn du leen dóor. Parce que vite vite fait ñu perturber, vite fait ñu traumatiser.
Déedéet. Waaw.
Am na keneen ci biir kër gi, boo ko woowee ci néeg ne ko: ah Safia, tey de li nga def neexuma. J'aurais aimé que nga defee nii ak nii ak nii. Bëggatuma gis lii parce que yow doomu diw nga ak doomu diw. Booy defee nii da ngay yàqal sa papa ak sa yaay wala da ngay tuutal sa papa ak sa yaay. Kooku doo toog gis mu defati ko.
Yedd.
Ok.
Am na beneen Safia boo xam ne boo ko woowee wax ko loolu du la sax faale.
Yedd. Yedd.
C'est-à-dire bu génnee day gën a toj dëkk bi.
Yedd. Waaw.
Ok.
Am na keneen moo xam ne da nga koy dóor ba muy bëgg a dee. C'est-à-dire, waa, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Mais fan la ñu bindee dóor day defar?
Yow, fan la ñu bind ne dóoru defar?
Yàlla bi ko sàkk de bindu ko.
Arrête de me dire dóor du defar. Arrête de me dire fan lañ bind lii. Arrête de me dire fan lañ bind lii.
Ah si.
Dóor Yàlla dafa daganal sax si soxna.
Non, ak bantu bale la.
Waaw, mais dóor la rek.
Non, non.
Mais non, non, bu leen yóbbu, ne déplacez pas le débat.
Mais daganal ko si xale.
Fi ñu nekk baax na.
Déedéet, Benoît, fi muy wax, man je pense que battre son
Attendez, ma jox la kàddu gi nga dem.
Benoît.
enfant lay wax.
Non, on parle pas de
Ban bant
Battre, battre,
battre, il le sait très bien.
Benoît.
Man li Safia di wax laa wax ma
battre.
Moo la gën a xam ne battre.
baal. Non, non, non.
Doom bëggul peut-être, xanaa bëggoo wax, day wax ni bu ñu duñu violenter
Mais dama ne
Mais Benoît xanaa Benoît,
doom.
pourquoi ñuy dóor?
ban bant bale ngay kii lan la?
Ma ne pourquoi ñuy dóor? Dóor, pourquoi ñu bëgg ko incriminer Sénégal ne dafa bokk si lu ñu yar si ay certains Sénégalais? Je
Parce que dañ ko yaree ay
Am na ñu mu
dis non.
nit mu marché.
defar de. Am na ñu mu defar de.
Parce que jël leen ñaata
Dañ ko yaree ay nit mu marché.
Am na ñu mu defar de.
nit lañ fi dóor, ñu jëlee fa dërkiis, ñu jëlee fa seen yaram yàqu,
De dërki
Mais ñi
ñu jëlee fa dee.
déedéet.
muy defar benn, ñi muy defar ñoo ëpp.
Dëgg la.
Man
Mais non, mais kan la defar?
Mais
de moo ma defar.
Dóor mënul defar.
man je trouve que dóor quand même mën na nekk dernier recours.
Recours.
Waaw.
Dernier recours
Ben oui.
Waaw, moom lay
mën nga ko def.
Mais un recours quand même.
doon.
Ben oui.
Mais
Non, non.
Mais moom lay doon.
pour man à la base éducation.
Mais Mata, kan mooy jël sa doom ñëw rek kiri kiri rek nga dóor ko muy bëgg a dee?
Éducation.
Rek di dóor nii.
Éducation.
Dernier recours lay doon.
Waaw. Mais franchement li amoon bu njëkk.
Éducation waxtaan la, yedd la. Mais ñun puni nañ ñu, puni amatul.
Puni. Mais nañ la puni.
Da ngay nekk ci jotaay ñun la defal nii.
Nga teg sa baaraam sa fii.
Man foofu laa tàmmee lii.
Bu wàccee ñun la defal nii.
Tu as des enfants, tu as des enfants, tu as des enfants.
J'ai des enfants.
Papa, xaaral, tu as des enfants. Xale yi léegi boo leen waxee au coin.
Ma ñëwaat fekk doon lay caw kàcc.
Xam nga ñun papa, xam nga ñun suñu parents yi dañu doon wax au coin wala à genoux.
Lii rek.
Nga dem à genoux da ngay wéet.
Waaw, wala ngay pompe.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Waaye xale yi tey da nga leen ne à genoux, ñu wut foofu nu ñu fa fooyee.
Waaw, mooy à Parent bi moo ko surveillé wul.
Da nga leen di fekk ñuy épanouir ci à genoux bi. Mais pas surveiller.
Si.
Coin bi nga leen Il n'a rien compris.
Sa papa bu la newoon à genoux su ruq ba fële. Fa ngay à genoux mu toog.
Tu n'as pas compris.
Jógul dem, mais boo ko ne à genoux foofu moom, yow nga bàyyi fa xale bi jóg di dem waxtaan.
Loolu amul sens benn.
Non, si.
Tu te punis toi-même.
Non, man.
À genoux sa doom ba pare ci loo xam ni yow yaa ngi moom a yem di. Waaye benn arrêté leen Ah waaye benn bàyyi ma waaye yow tamit.
Dëgg ni.
Man je me rappelle.
Waaw.
Su ma defaan.
Mais foofu y a plus de correction.
Góor gi sàmb ko ne ma
Gis nga paa yooyu nga wax ñoo jàkkaarloo ci yow. Leer na ma ñii wañaar sa nopp yow ba mu sens mënoo ko compter yow.
Dama ne.
Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga ne ni nga mel nii ay yow mu dëgër bopp mi. Xam nga ne yow si kon nañ la ba tàyyi yow.
D'accord na.
Walaay Baye Samba
Bàyyi leen ma wax leen.
Bon.
Nañ ma.
Walaay Baye Samba ko Kii.
Alors.
D'accord na.
Bu ñu nax yow tamit.
Mais dama ne.
Waaw. Doom bu góor
Nous en tant que Sénégalais.
Oui.
Et en tant que Africain.
Oui.
Pourquoi ngeen bëgg ma gëmloo ne ko dóor dafa war a bokk si yaramu doomu aadama pour
Waaw.
Waaw, léegi
kooku baax?
Parce que day defar.
Léegi dama lay laaj benn question.
Waaw.
Benn boo amee doom bu góor mu nekk ci koñ bi.
Ak jigéen yëpp.
Waaw, man góor laa lay jox exemple, looloo ma neex, exemple boobu moo ma sax.
Waaw, góor, ok.
Doo ma forcé.
D'accord.
Nga am doom bu góor mu nekk ci kër gi. Yaa ngi koy tere.
Waaw.
Tere nga ko tey ne ko je veux vraiment pas que boo génnee ci mbedd bi di def par exemple mag bu la rombee ngay football dóor ko ballon bi.
Ok.
C'est des détails yu am ci kër gi, dañuy ñëw woo la ne la sa doom bi laa romb léegi moo ma dóor bal bi ci kanam.
Ok.
Ku ko mag. Nga tere ko benn yoon ne ko bu ko defati.
Wala tuur na sama
Mu ne la waa papa dootuma ko defati. 2 jours ñu ñëw plaindre de la même chose. Et il le fait à une personne bu nga xam ne mag la. Su ñëwaatee Attends, su ñëwaatee nga ni ko waaw waxoon naa la bul def di xam nga bee da nga wax calmement.
Naka laay réagir?
Bee bu ñëwee da ngay xaw a yuuxu tuuti, dëgëral sa baat et tout, pour mu xam ne ragal nga. Troisième fois bu ñëwee da ngay yuuxu ba kër gi di riir. Da ngay teg pression ba mu xam ne su ko defaatee quatrième fois bi, da nga koy dóor.
Lu tax ma koy dóor?
Xam nga tax nga koy dóor?
Bu ko defee première fois ba.
Waaw.
Laa koy interdit, dootul génn.
Waaw, déglu ma, ça dépend.
Je le prive, dootuma ko li ma ko doon may dootuma ko ko may.
Oui, mais ça dépend. Bu dee loolu mooy loisir am, bu dee loolu mooy loisir am, mënoo ko
Si éternellement, si. Si.
Droit bi nga xam ne sa doom moo la ko am muy loisir, yaa ngi ko koy xañ.
Xam nga nee nga yow jigéen nga, dañ la daan dóor. Man Yàlla ñaari bant la ma may yu jigéen.
Mais kii yar na bu ne, Sophie Gueye yar na bu ne.
Yàlla ñaari bant la ma may yu jigéen. Kenn ki am na 24 ans.
Oui.
Kenn ki mi ngi soog a am.
Elles ont toujours vécu à tes côtés.
À mes côtés. Mais après dañ dem. Mais musuma yëkkati.
Mais dafa am âge pour def ay bêtises, dafa am âge pour def ay bêtises.
Mais j'étais avec leur maman, ñu doon def ay bêtises. Seen yaay moo doon wax yenn ba yëkkati baat, ma ne ko xale man bugguma ku koy yuuxu, xale bugguma ku koy saaga, xale bugguma ku koy dóor.
Waaw, tes enfants.
Je les musuma leen dóor te maa ngi sant Yàlla.
Voilà. Caractère bi ñu am la, caractère bi ñu am la, c'est-à-dire Benoît su waxee ak ay doomam, doomam dañuy reculer. Maam ñoo xam dañuy wax seen doom di gën a avancer.
Mais comment se fait-il que man Benoît ma mun wax ak sama doom mu dégg ma, que keneen mënul wax ak doomam mu dégg ko?
Ils ont pas les mêmes Keneen di
Doom bu jigéen yaay koy dóor ba matt ko. Doom bu jigéen yaay koy dóor ba matt ko.
Sama jabar musul dóor samay doom.
Non, waxuma sa jabar yow.
Non, damay
Dama ne doom bu jigéen yaayee dóor ba matt ko.
On laisse Mata.
Mais Benoît, dama koy rejoindre si xam nga lan, yar du yar.
Bu jigéen.
Yar du chicotte. Yar waxtaan la.
Franchement.
Yar waxtaan la, yar échange la.
Yoo xam ne doon daan xëy rek jël ak fulaar daal teg seen bopp doon leen a wat, dóor ba wat la.
Mais gis nañ fi ñu sàcc, ñu jël xar takk seen diggu loxo lakk leen.
Am ñoo xam ne dinañ leen kaani ba doonuy booy 3 fan, une semaine doon koy booy.
Mais c'est des violences qui peuvent traumatiser les enfants, ñu topp leen à jamais. Donc pour man war nañ defaraat formule bi, waxtaan la.
Ñu leen di Raxasee.
Sa doom à bas âge, sama doom bu am 6 ans, dama ko fekk muy jouer foo toute la journée.
Gune da nga koy kaani.
Ma woo ko, ma ne ko bébé, mu ne ma naa, ma ne ko toute la journée laaloo sa cahier, CI la nekk. Mu ne ma non, pourquoi? Mun ma parce que je n'ai pas d'exercice. Ma ne ko amoo exercice, mais defaatal exercice yi nga xamante ni defoon nga ko. Du yow yaa waxoon ni da nga bëgg jàng bu baax pour boo màggee jëndal ma kër ak oto. Nga yaakaar à ce rythme di nga ma jëndal kër ak oto. Yow naroo ma jëndal kër ak oto. Ah franchement, man moom tey moom kontaanu ma si yow, parce que toute la journée jëloo sa cahier, je suis vraiment déçue. Mais boo gisee nu ma nee nii sama kanam, d'accord maman, je suis désolée, arrêté na li muy def si saa si, daw na. Parce que yaa ngi inculqué ci moom jom.
Très bien.
Doom boo ko juree da nga koy respecté, nawloo ko. Même bu dee 3 ans la, même bu dee 2 ans. Am na ñu nga xamante ni ñuy jur doom, duñ ko jox cër, dañu yaakaar moomeel la. Te dénkaane la. Nit da nga koy respecté même bu dee yaa ko jur. Nga waxtaan ak moom comme bu fekkee nit la. Sama ay doom ba damay génn war a liggéey, duñu jooy. Damay ñëw toog waxtaan ak ñoom. Am na ñu koy tere sax. Ñu naan la sa doom booy génn muy jooy, toogal.
Toogal.
Nga tàggu ko ba mu nangu, nga soog a dem. Da ngay toog ak moom.
Nga ni kaa bébé, man damay dem kat liggéey.
Je dois faire ceci et cela.
Su ma demee liggéey, lii moo tax may dem liggéey, pour lii ak lii ak lii la. Les enfants ne sont pas bêtes. Duñu xam mots yi ñuy utiliser, mais dinañ ko comprendre, duñ ko mën a wax, duñ ko mën a waxaat. Mais ñun dañ jàpp ni xale comme xale la rek, duñu muus wala duñu intelligent.
Duñu
Du coup dañuy yuuxu wala ñu saaga, bàyyi li.
Mais on est d'accord qu'ils sont pas tous pareils.
Ils ne sont pas tous pareils, à des exceptions.
Tu as deux enfants et j'en suis sûre que ñoom ñaar bokkuñu caractère.
Bokkuñu Caractère, bokkuñu caractère. Kenn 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 ki
Mais benn rek nga wax de.
Fii ngay jëndal xale.
Benn nga wax.
Wax Canada. Dégg leen ko de.
Mais ñun-
Fii da ngay jël jouet jox ko xale.
Ma ne.
Mais bàyyi ko.
Soxna si.
Si def lu ko mais na ko ne bul yàq jouet, boo ko yàqee xam menacé nga xale bi ba pare. Te jouet bi yaa ko fi jëndal.
Soxna si.
Beaucoup de parents font ça.
Soxna si. Soxna si.
Te loolu du yoon.
Benn nga wax boo xam ne nangu naa. Te ñett la ba ñeent.
Ah, yemuñu.
Yoo xam ne sooy yar da nga ko war a dugal ci gone gi, te gone gi da ko war a am par force.
Jom.
Waa, jom ak
Kersa ak yar.
Ak yar.
Non, déedéet, jom ak fit.
Respect. Mu am fit.
Waaw.
Fitu lan?
Gisoo ay ragal yoo xam ne dinañu am ab xaalis, doon kilifa, doon lépp, waaye dof dof loo dof dof loo dof dof loo, ñàkk fit, ñàkk fit, ñàkk fit, ba ku jóg daw dugg leen, ndax nit juróomi mbubb la. Su solee ñeent yi ba ca kaw, mu di ko duggee ci biir doomu aadama yi ak di dox ay soxlaam ak di lijjanti ay mbiram, mi ngi tudd fulla ak fayda.
Traumatisme day dindi loolu ci xale.
Waaw.
Su dof dof loo ba nu summi ko, yeneen ñeent yëpp mën nañ koo summi ba xawi ko ba def ko aw rey.
Maa la wax lii.
Muy fulla ak fayda. Déglu bu baax li ma lay wax. Xale bi war nga koo jox fit, mu am fit, ndax dina toll foo xam ne riposte day jot, ndax am na ñoo xam ne doonte konte soo doonoon sëtub alayhi salaatu wasalaam sax, ci yow nanu gën a aay, ak ci sëriñ si, ak ci kilifa, ak ci borom daraja, ñooñu nanu gën a mën a toroxal. Su boobaa amul fit riposte. Yonent bi Yàlla dafa dem ba ne ko nag riposteel, borom fit a koy def.
Dëgg la.
Ñu ne ak ngor. Ñu ne lan mooy ngor, Sofia? Ñu ne wéet gore, wéetaliku gore. Kon fit moo lay may la nga nekk, nga nekk ca te kenn mënu caa jëlee sa tànk. Loolu fit moo la koy may. Fa nga dëgg sa tànk, kenn mënu ci la caa jëlee. Ku dem fa la lay ba, ku ñëw foofu la lay fekk.
Ok, il s'appelle Mansour Cissé. Nee na moom, nee na moi j'ai une cicatrice au niveau de l'épaule, c'est ma mère qui me battait jusqu'à me mordre. Parce que je volais de temps en temps de l'argent ci moom.
Je volais de temps.
Depuis lors, je n'ose plus toucher un franc d'autrui. Donc yar dóor am na ci solo.
Waaw. Benn waaw.
Mais Safia Safia.
Bon waa lakk nanu lakk. Jël kuddu tàngal teg ci loxo.
Xaaral rek, on en discute, waaw.
Safia, balaa muy egg ak moom ci matt boobu.
Matt boobu.
Dafa am fu mu war a dooree.
Mat.
Sa doom à bas âge. Maanaam ñëw na nii, jubal na ca téléphone ba yëkkati, ma ne ko tegal, c'est pas à toi. À bas âge.
Bas âge.
Bu yëkkatee lu mu moomul, nga ni ko moomoo ko.
Moomoo ko, teg.
Bu jubee saagu jàmbur, nga ni ko saag bi moomoo ko, duñ ko laal. Loolu boo ko teelee inculqué ci boppam ak fu mu mënti dem, lu mu fekk lu mu moom du ko laal.
Bi du laal.
Mais da ngay dem.
Ça, c'est ce que tu inculques à l'enfant.
Da nga ko koy inculqué.
Mais attends, on y va doucement. Comme ça c'est nekk comme ça ñi ñuy seetaan ñu mën ñu topp. Li ngay inculquer nit dafay fekk li nekk ci moom ba pare.
Dafay fekk.
Caractère u nit ki.
D'accord, caractère am nag.
Caractère am.
Mais xale bi juddu indaalewul jikko.
Caractère si moom.
Non, je parle de caractère.
Waaw.
Waaw, xale bi kan mooy def caractère si moom?
Xaaral, je parle de caractère, je parle pas de jikko. Caractère laa wax.
Caractère.
C'est-à-dire yenn saa yi nga am doom mu am un mois, 2 mois sax, nga xam ne kii lii mooy caractère am. Kii da nga koy wax liir boo xam ne dafa ñàngal rek wala lii wax dafay dafa neex deret.
Doom day juddu weex
Déglu rek.
Yaa ngi
maa ngi ñëw.
Doom day juddu weex Kan moo def wextan boobu ci moom?
Attends, maa ngi ñëw ci yow.
Non, yaa ngi juum.
À un mois.
D'accord.
Yaayam du nelaw, baayam du nelaw.
Mën naa juum, mais ci gis-gis la ñu nekk. À chaque ku nekk mu défendre ay propos. Xam nga l'enfant, comme tu dis, disque dur boo xam ne la, c'est vierge.
Sax may rek.
Li nga def ci moom rek mooy nekk ci moom. Mais n'oublions pas un truc, les gens.